Économie bi bu ñëwaatee ci bés bi, gars yi ñu bëri da ngay dégg ñu naan fii mu ngi mel ne màggal, ndax gaa yaa ngi laal fu ne, gaa yaa ngi installé li nga xam te moo di seen i ay li nga xam ne moo di seen i bërëb yu ñuy jaayee, ba ci xëy na yeneen i opérateur télécom yoo xam te ne yëpp dañuy ñëw tey xëy na ngir utaare promo ci li nga xam ne moo di ci bés bi. Loolu dayoo bés bi ak xëy na la nga xam ne moom la mën a jur ci côté koom-koom bi.
Man kay dama laa bëgg laaj ndax nga xoolal ma calendrier wu Sénégal, suñu calendrier bii, ndax le 8 novembre dañ koo def bis boo xam ne sénégalais dañuy daje. Man loolu laa la bëgg a laaj. Man de Ousmane Sonko bu ma ko doon demandé. Ousmane Sonko bu ma ko doon demandé, dama naan ko bisu 8 novembre bii nañ ko dugal ci politique um Sénégal. Chaque année bu 8 novembre jotee ñu toog waxtaanee réew mi. Xam nga maanaam ndaje yi foo ko doon gis.
Ñu def ko un événement annuel.
Ñu def ko événement annuel.
D'accord.
Xam nga parfois ñu bëri dajale nañ, nee nañ nan la sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe ngeen di organiser. Ma ne leen nag da ngeen fàtte Ousmane mooy économie, Ousmane Sonko mooy économie.
Comment ça?
Xam nga lu tax?
Ouais.
Mooy xoolal waa Parcelle, ndax fii nii daanañu gis ay mbooloo daje fi. Xam nga fii kañ la business doon dox? Fii bu Tabaski amee. Xam nga fii kañ la business doon dox? Mooy bu nekkee ne nit yi dañuy passé permis. Man de maa ngi fi door a ñëw. Ma fi ñëw ñetti yoon. Bu ma xamee bis bi fii nii Ousmane a tax. Amet, ñaata sénégalais ñoo dagg billet ñëw?
Am na ñu ma si jëli woon démb, je pense bien que xëy na gis nga vidéo bi wala am na ñoo xam te ne gis nañu li nga xam te moo di vidéo boobu.
Amet, si gox yee goxaan yi, ñaata nit si gox yee goxaan yi, si gox yee goxaan yi, ñaata nit ñoo jóge ay béréb ak i béréb ngir ñëw fii? Lu ñu jël ay bus ñu jël.
Waay.
Mais xoolal ñaata taxi ñooy ñëw suba ngoon fii. Dama laajte dawalkatu yàngooy, demandel ñaata cek-cek ñooy ñëw fii. Boo xoolee fii ay xayma ngay gis te sànq nit ki laaj na ma foo dal, ma ne ko maa ngi Touba Pastef. Ma ne ko maa ngi Touba Pastef Parcelle, damay tooñ rek. Juste pour wax la si côté économie fa la mbir mi toll. Amet, 3 jours a ngi nii. Dama laajte waa Xelcom Baas bu nekkee ñoo fi ne.
D'accord.
Dama laajte ñii di jaay jus. Dama laajte ñii di jaay beñe. Dama laajte ñi nga xam ne dañuy jaay derkese. Dama laajte ñii di jaay ndox. Sànq gis naa benn xale boo xam ne daa am jafe-jafe wérgu yaram. Man participé naa, keneen participé na, keneen participé na.
C'est ça.
Dama laaj Lii bu jaree, Sénégal mooy football.
social bi.
Lii bu jaree Sénégal mooy football. Maillot Sénégal bii nga sol, boo ko soloon day fekk Sénégal di football wala muy basket. Léegi nag si politique, am na politicien boo xam ne ki ñu tuddee politicien ñoom, mu def ndaje, yow nga sol maillot Sénégal gii. Boo ko bëggee, boo ko bëggul, boo ko bëggee, boo ko bëggul.
Bul tiit, lii ay pétard la rek, bul tiit.
Mama.
Bul tiit, ay pétard la rek, du ay bal, du ay lacrymogène.
Ousmane a tax xamatuma grenade lacrymogène. Mohamed. Nañ ko sant. Man daal lenn laay ñaan. Mooy ni mu ko defee fii, chaque weer mu dem beneen bërëb, defee ko noonu.
D'accord, dafa am ci loo xam te ne moom laa bëgg ñu ñëw faram fàcce ko. Tey ci ngoon gis nañu ab annonce boo xam te ne moom mooy wax ne Ousmane Sonko dafay def ab déclaration. Ñu toog ba 16h30 jot, mu def ab vidéo boo xam te ne mu jàllale ko ci page am. Waaye déjà ci environnement ba nga xam te ne moom la ko defee, muy si ab terrain de football boo xam te ne terrain gazonné la, mu mel ne malgré xëy na ci congé bi nga xam te moom la nekk, malgré bés bi nga xam te moom lay waajal ci milieu yu mel noonu. Déjà milieu bi xëy na côté la nga xam te mooy di environnement bi, lan nga ci mën a jàngat laataa ñu ñëw ci acte ya nga xam te ne gis nañ ko moom posé ko ci bërëb boobu?
Le roi est de retour.
Pourquoi nga wax loolu?
Ma ne leen buur bi génnaat na. Sénégal benn génde la am jamono gi ñu toll nii, Gaynde bi génnaat na. Politique pour nga def ko foog nga apte. Ndaw ñi li tax ñu topp ko waajee apte. Réew mi ko aptul mënoo koo defar. Bépp politicien buy diir mbaggu Ousmane da ngay mën effort yi Ousmane mën. Maanaam pour nga mën ko foog nga am souplesse, foog nga am physique bi, foog nga endurant, waaye foog nga nekk ab nit koo xam ne da ngaa mat.
D'accord.
Amu ndax dégg nga ma?
D'accord.
Sénégal ba mu daj benn influenceur am. Sénégal ba mu daj. Sénégal ba mu daj. Sénégal ba mu daj benn influenceur am. Man de inscrire naa salle, sama frère yor ko. Saa su ne ma ne Arva dinaa dem lundi, damay dem.
Lu tax?
Ah.
Lu tax?
Foo ma gis maa ngi naan coca, damay jabetloo te maa ngi koy naan. Mais bu may dem di def ji sport, na mu mënoon amee jafe-jafe sama yaram mën na ko bañ am. Maanaam Ousmane dañoo bëgg a wax ne defar réew mi da cee bokk ñu am wérgu yaram, defar réew mi da cee bokk ñu apte. Ousmane xamul lu mu soxla. Ñoo xam ne am nañ endurance bi, ñoo xam ne am nañ physique bi, te ñoo xam ne pare nañ pour ànd ak ñoom. Dañoo war a def 3 ans d'effort pour mille ans de bonheur. Effort yooyu foog nga am physique, foog nga am force. Mais beneen bi xam nga lu mu bëgg a wan mooy saa su ne nga dégg suñu waajur yi ne damaa feebar, damaa feebar, damaa feebar. Garab bi gën a wér, Ousmane war nañu ko. Naam lu mu gàtt gàtt si chaque jour, chaque jour nañu jël benn 20 minutes def si li nga xam ne moo dee sport. Loolu lu mu lay wan, léegi nga dégg nag ñee ne la nan la sénégalais nan, léegi nga dégg sénégalais yi ne la. Léegi nga dégg sénégalais yi ne la réew mi moo ngi si jafe-jafe, waaye Ousmane a ngay football.
Effectivement, ci football boobu ak xëy na camp yeeg bal ba ca biir ak loolu lépp, gars yi déjà ñu ngi commencé di ko daal di décortiquer. Yow peut-être ban jàngat nga si mën a am ak ci acte yooyu?
Mais dafa am loo xam ne moo mën a boole les sénégalais.
Muy lan?
Muy bal bi. Te sax dama bëgg léegi Pape Thiaw mu convoqué Ousmane Sonko.
Ousmane amul jot bi yow tamit.
Déedéet, dañ koy convoqué.
Amul jot bi.
Dañ koy convoqué. C'est-à-dire foog nit yi xam ne fii Ousmane di waxee c'est différent ak ñoom fu ñu jëm. Maanaam dañoo toll ci réew moo xam ne sport aussi dafa am solo. Mais pourtant qualifié nañ Coupe d'Afrique, qualifié nañ Coupe du monde.
Waay.
Loolu day wanewaat ne ci réew mii man xamal lan laa jàppee ci mbir mi. Maanaam football googu Ousmane doon football. Xam nga man ban jàngat laa ci def?
Ban la?
Mooy réew mi di Sénégal. Mooy réew mi di Sénégal am na benn xale bu génn àdduna. Lan moo tax xale boobu génnoon àdduna? Mooy football. À travers message Ousmane Sonko tey, nañ ci jàpp ne Ousmane Sonko moo ngi naan ndaw bi mën nga nekk ci football bi, mën nga demee ji feneen, mën nga bañ a dem feneen, waaye war nañoo jàppale doomu réew mi ñi nga xam ne dañoo passionné ci sport, ñu war ko mën a defee ci réew mi. Ousmane mooy Cheikh Touré mi nga xam ne dee na maanaam ca Ghana parce que football la doon defe ji. Ousmane tey rendre na hommage gone googu génn àdduna. Mooy nan la ñu def ëllëg ci réew mi ñoo xam ne football boobu Sénégal sax mën na see jàpp avancement am ca. Mooy ñoom seen politique da cee bokk ne du ñu génnee 40 milliards jox ko ay nit ne leen tabax leen stade ñu lekk ko. Stade bii ci ginnaaw avant Ousmane di ñëw xoolal fan la tolloon, mais bi Ousmane ñëwee ndax stade ba defaruñu ko.
D'accord.
Mooy ñooñu bëgg nañ ñu am fédération sénégalaise boo xam ne suba ab pro du dem di lekk ji muroog nambe wala di dem lebi ji.
D'accord.
Léegi nag Ousmane dina leen rey. Dina leen rey de. Moo ko tey. Xam nga ñu bari dañu tiit. Ñu bari dañoo tiit lan la Ousmane di wax, nan la Ousmane. Ousmane tey vidéo bi mu xam nga lu mu leen wax. Moo ngi si forme. Na seen xel dal. Waaye na ngeen ko déglu. Am na nag lu ma la waxoon si ndaje bi.
Waay.
Ndajewu suba gi. Lépp lu ñuy feetu nañ ko feetu avant Ousmane di ñëw.
Ndax bu Ousmane ñëwee nag, kenn ku ne jël big ak fooy dafay exposé.
Loolu dinañ si ñëw léegi. Dama bëgg nga may ma tuuti rek ma waxtaan ak le directeur général de l'ANAMO tuuti rek, quelques simili. Foofu ñu soog a dugg ca la nga xam te moo di ca message ba mu jàllale.
Dinaa ci ñëw léegi. Da ngaa wax le directeur général bu ANAMO. ANAMO nag nekk na kër goo xam ne ñi fi nekkoon moo tax waruñoo mel Maodo Malick lañ koy waxal, waruñu ko wax kii na wax dëgg-dëgg lan mooy ANAMO. Xam nga parfois nga dégg ñu ne leen ndaw ñi liggéeyuñu. Mais ANAMO ñaata moo fa waroon dem ca koppar? ANAMO lan la waroon def ci métier bi? Mais kii tey rek tey war na wax ñaata ndaw ñoo bëgg liggéey te formation boobu amul. War na leen wax ban audit moo fa am. War na leen wax nan la ñu lekkee xaalis ci réew mi. Tey kii toog rek kii, jàppal ne benn la ci ndaw ñii fi toog ñëpp pour ñu war a am métier. Mais malheureusement koppar la goo xam ne dañ koo lekk, ñu ànd def lu leen ca neex. Moo tax bëgg naa ëllëg ci projet bi mooy d'ici 2029 bu ñu waxee njiitalu ANAMO, du ma ko xoolee Maodo Malick Mbaye. Xam nga dag maa wax ANAMO rek ma xoolee ko Maodo Malick Mbaye, pourtant j'habite à Thiès, dëkk Cité Lamy. Mais rapport wala li nga xam ne wax nañ ca ANAMO la fa nekk baaxul. Nag genre gi ni mel dañoo war a génn, ñu xam dëgg-dëgg luy ANAMO, xam ban njeexital la war a am ci jeunesse bi. Waaye nag mu bañ a mel ñeneen ñi ni ñu meloon. Te nag si jub jubal jubanti la ñu ne. Et espérons que incha Allah dinañ ci ànd ak ñoom. Ma jaajëfal la.
Tegal foofu sa baaram, non, tegal foofu sa baaram tuuti rek ñu.